Baay Xaadima Jaxate Kala daa ñëwoon Tiwaawoon Cheikh seet si maam Cheikh El Hadj Malick, ndax daa déggoon ñu ne ku maandu la. Sëñ Muniru, Seydou Nourou dafa déggoon ñu ne ku maandu la. Mu ñëw fa tisbaar jot, sëriñ bi ne ko doxal ñu julli. Baay Xaadi di jàng ca kaw tisbaar bañ sëlmal. Tàkkusaan jot mu defaat ko, timis jot mu yalu ko, gee jot mu yalu ko, suba jot mu yalu ko. Maam Cheikh El Hadj Malick néewu ko subhanallah, néewu ko li ngay def nag, ni nii rek. Mu koy gunge nag ba ñuy bëgg a dugg Njaasaan, mu ne ko baax na ñu jàng wal asri te yeewee ko. Maam Cheikh El Hadj Malick yeewee ko jëm Tiwaawan. Bàyyi Xaadima Jaxate daal di koy dabaat nag, ne ko waaw yow sama tosbaar yi démb ji loo ci wax? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko foo gisee tosbaar ju ñuy biral? Mu ne ko xanaa ci yow. Timis ju ñu yalu nag? Mu ne ko xanaa ci yow. Doo ci wax dara? Mu ne ko dama laa rawaguma, rawaguma la di. Mu ne ko lii rek laa doon si, damaa déggoon ñu ne yaa maandu, may seet si fu maandu te gi yem. Loolu la mu fi indi woon. Daal ne ko si yaa maandu. Waaw, loolu la ko ca tegal. Moo tax ca daaliyam bu neex ba ndeysaan ca la ko doon waxe: wa man lii bi ustaasin aluusu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawlidi. Mu ne ko yaa maandu. Waaye mbokk yi, yonent bi mi ngi jàngale ab jeune day am personnalité.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Sëriñ Babacar Diallo mi dugal vidéo bi te Oustaz Alioune Sall di ci wax, xafizahullah. Man na damaa bëggoon a wax sama xalaat ci vidéo bi te bariwul, mooy dama jàpp ne xissa bi moom wérul. Waaw, xissa la boo xam ne moom wérul, ndax xissa bi tegtalewul maanduk Seydil Xaaji Malik Si radiallahu anhu, waaye day tegtale ak réere di ak réeréem ci diine, loolu lay tegtale. Xissa bi bu wéree day wane ne Seydil Xaaji Malik Si ku réere diine la. Maa ngi jéggulu ci kàddu gi. Xissa bi bu wéree day tegtale ne Seydil Xaaji Malik Si radiallahu anhu ku ñàkk am fulla la ci diineem, te loolu nekkul. Waaw, loolu nekkul. Koo xam ne wax nañ ne mooy Suleymaanu amrin muusawiyun bi najdatin xaliliyu diinin sunniyun li muhammadi, comme ni ko Sëriñ Aliou ngay waxee. Suleymaanu amrin muusawiyun bi najdatin xaliliyu diinin sunniyun li muhammadi. Ku amoon rigueur la ci topp sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko topp topp goo xam ne laa yaxaafu fihi lawmata laa'im. Waaw, mosu cee ragal dara. Kon naka lañ koy jiitee jullik tisbaar? Ka koy jiite jullik tisbaar di béral tisbaar ga, te du ne ko subhanallah pour wan ko ne juum nga, waaye mu bàyyi ko noonu ba julli gi jeex, waxu ko dara itam, bàyyi ko noonu. Te moom ca jàkka ja la daan jullee. Ña doon julli ci jàkka ja yëpp, ñoom ñëpp kenn néewul subhanallah. Ba julli ga jeexee kenn waxul dara, ñëpp bàyyi noonu. Loola mooy jàkka la joo xam ne ña fa doon jullee ñëpp ay jaahil lañ. Kenn xamu ci nu ñuy jullee tisbaar, kenn xamu ci nu ñuy jullee tàkkusaan, kenn xamu ci nu ñuy jullee timis ak gee. Te loolu nekkul. Moo tax qissa bi nekkul. Maa ngi wax benn xikaaya boo xam ne Sëriñ Cheikh Tidiane Sy radiallahu anhu Moo ko nettali ci téere bu mu bind ci Seydi El Hadji Malick, tudde ko Majhulul Umma. Mu cay nettali benn waay boo xam ne daf doon ñëw Tiwaawoon di ziyaare si Seydi El Hadji Malick, dugg saxaar, fexe ba njuuj njaaj ba yegg si te paasul te daggul billet. Bi mu ñëwee ne jiitu bi barakati cheikh, ñu ne ko lu tax, mu nettali ni mu ñëwee. Seydi El Hadji Malick ne ko demal nga fay billet ba, jita bi barakati cheytaan, waxin la. Waaw, mu ne ko yow ci darajay seytaane nga ñëwee, waaye ñëwee woo ci darajay sëriñ bi. Waaw, pour wax la ni ku ragaloon Yàlla la. Waaw, ku ragaloon Yàlla la. Kon naka lay bàyyee ab imaam di ko jiite julli juróom yi, di ko jullee nu wuuteeg lim jàng moom, bind ko ci ay téeréem ba noppi mu bàyyi ko noonu? Xikaaya boobu wérul, qissa bi moom wérul. Waaw, qissa bi moom wérul. Beneen ba itam day tegtale ne Qaadi ma Jaxate Kala radiallahu anhu ku doon fooyee diine la, te wa xaashaahu, ëpp na di fooyee diine. Ndax naka lañ koy jiiteloo ak julli ngir mu seet maandu teg ki muy seet si rek, jaral ko mu yàq julli gi, jaral ko muy jullee nu wuuteeg ni yonent bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam, jaral ko muy wuuteeg ni mu muy jullee nu wuuteeg na mu jàng julli ak moom ni mu nekkee woon faqih, moom Qaadi ma Jaxate Kala. Moo tax xikaaya bi xikaaya gàmmukat la, waaye du xikaaya bu wér. Waaw, wérul ne Seydi El Hadji Malick noonu la meloon. Wérul na itam Qaadi ma Jaxate Kala defoon na ko. Mu des nag daaliya ba: waman lii bi ustaadin aluudu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi. Xaw ma nag da ko askanale ci Seydi El Hadji Malick ne moo ko wax Qaadi, wala Qaadi moo ko wax Seydi El Hadji Malick. Bu mu ci mën a doon nekkul, bu mu ci mën a doon nekkul. Loolu mi ngi ci qasida bu gudd di daaliya boo xam ne ma nga tàmbalee tamaada jumuuxu nafsi fi lahwi waddadi wa taatiha amra alhawa wattamarrudi wa fi xubbi rannaati almazamiri wal ghina, waaw, wa zajrin ka timsaalil kitaabi yi ajradi. Loolu qasida bu gudd la boo xam ne Sayidi Qaadi ma Jaxate Kala radiallahu anhu mi ngi ko def ci Sayidna Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu, di ko wax bay egg ci wa man lii bi ustaadin aluudu bi wirdihi yaqiini yaqiinan kulla hawlin bi mawridi. Waaw, di wax fan lay jële ustaad boo xam ne damay làqu ci wirdam, wéeru ca, yaqiini mu di ma fekk yaqiinan ci lu wér, kulla hawlin bi mawridi. Waaw, mu di ko wër, di ko wër ba wax ne talabtu fa jitu nnaasa fi kulli mawtinin fa jultu wa jubtul biida min kulli fatfadi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahrun bi hada wa yujadi wa hal yakmulu al awsaafu illa li waahidi yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Waaw, xawa sharafa tiini xaytu intisaabuhu li fatimata zahraai binti muhammadi maa sharafi al ilmi min xaytu kashfuhu an algaamidaati al ujbi fi kulli maqsadi ila sharafi ddiini xaytu tariquhu tariqu damaani alhaashimiyi almuayyadi. Waaw, di wax ba ne ustaas boobu may wër, topp naa kaw gi, topp teeru gi, topp kaw gi, topp teeru gi, di ko wër ba mujj ñu ne ma yow ki ngay wër jamono juratu ko. Talabtu fa jitu nnaasa fi kulli mawtinin fa jultu fa jubtul biida min kulli fatfadi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahrun bi hada wa yujadi. Nee na ñu ne ma kii ngay wër, melo yi ngay wër ci kenn rek la dajee, mooy góor googu ñuy dàkkantale Abul Abbas, te mooy alqutbul maktuum wal barzaxul maxtuum Sayidi Ahmad Tijaani, ahallahu llahu daara tahaani wa saqaana min faydihi bi acdami al awaani. Wa hal yakmulu al awsaaf illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Mu ne melo yi may wër ci Cheikh Ahmad Tijaani rek la daje. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne sharif la ñetti yoon. Xawa sharafa tiini, xawa sharafa tiini min xaysu intisaabuhu li Fatimata Zahrai binti Muhammadi. Mu ne moom sharif la ci deret, Ndax boo wàññee ay maamam topp aw askanam, sëtu sayidatuna Fatima doomi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon sharif la ci deret. Waaye maa sharafi al ilmi min xaytu kashfuhu an il gaamidaati ujbi fi kulli maqsadi. Mu ne nekk gi mu nekk sharif ci deret, noonu la nekk sharif ci xam-xam. Ndax li nëbbu woon ci xam-xam ba nekk daruri, ba nekk nazari, Seydina Cheikh Ahmad Tidiane leeral na ko ba mujj nekk daruri. Ara nazariya al ilmi xatta asaarahu daruriyahu albaadi lada kulli maqsadi, lada kulli mubtadi. Mu ne nag kon sharif la ci xam-xam ba noppi nekk sharif ci tariqa, mooy ila sharafi diini min xaytu tariquhu tariqu damaani alhaashimiyi almuayadi, mooy tariqa bi nga xam ne Cheikh Ahmad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti na ko. Qasida bu gudd la, ma ngay wax ca qasida ba sax naan nasabnaahu lil aqtaabi nisbata munsifin bi mithli suraya wa thara aw bi abadi, bi mithli thara wa suraya aw bi abadi. Ma ngay wax ne ridan yusufiyul xusni wal wablu lam yakun bi anfaa minhu lil wara aw bi ajwadi. Waaw, ma ngi koy wax ca qasida ba. Qasida boobu qaadi ma Jaxate Kala radiallahu anhu moo ko bind, wax ci tagg ci sayidna Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu. Waaye qasida boobu qaadi ma Jaxate Kala bindu ko ci Alaaji Malik, Seydi El Hadji Malik bindul moom itam qasida boobu ci qaadi ma Jaxate Kala. Moo tax xikaaya bi bu dee qaadi li ñu wax ne da doon jiite Seydi El Hadji Malik tisbaar di yelu, di ko béral, di béral tàkkusaan, di yelu timis, di béral, di yelu gee, loolu wérul. Su wéree jam nañ qaadi ma Jaxate Kala ci shari'am, jam Seydi El Hadji Malik Si radiyallahu anhu ci fiqhum. Te moom doomam di Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ñoddi na ku ñu ku taxaw ci kanamu minbar bi fas yéene jiite, mu ñoddi ko nekk addiya laa la ameel wala ak nganale laa la ameel, waaye ameelu ma la nga duñu jiite. Ba Seydi El Hadji Mansour Si radiyallahu anhu defoon ci qasida bu rëy ci taxawaay boobu Sëriñ Babacar Si defoon. Waaw, kon Seydi El Hadji Malick mi nga xam ne mooy seen sëriñ ñoom ñëpp, naka la mën a jiite ilimaan joo xam ne day béral tisbaar, di béral tàkkusaan, di yelu timis, di yelu gee ak suba? Noonu loola naka lay nekke? Loolu day tegtale na Seydi El Hadji Malick xamul diineem kon, wala kon bu xamee diineem itam amul fu lay doxal ko. Day tegtale itam na qaadi ma Jaxate Kala kon moom xamul diineem ndekete, wala bu xamee diineem itam da koy fooyee. Te ñaar yooyu benn nekku ci. Waaw, ñaar yooyu benn nekku ci. Koo ci jàng mbindam, jàng am njàngaleem, jàng jaar-jaaram, da ngay xam ne ñu am fulla, ñu am taxawaay lañ ci wàllu diine. Fooyewuñ ci dara, fooyewuñ koor, fooyewuñ julli, fooyewuñ aj, fooyewuñ jàng alquran, fooyewuñ tajwid, fooyewuñ dara, ndax funuun yëpp la doon jàngale. Bu ñu bëggee jël benn bayit nag ci qasida boo xam ne qaadi ma Jaxate Kala moo ko bind tagg ci Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, ñu bëgg a jël qasida bi ne Alaaji Seydi El Hadji Malick la ci doon tagg, wala Seydi El Hadji Malick moo ci doon tagg qaadi ma Jaxate Kala, ñaar yooyu benn wéru ci. Waaw, ñaar yooyu benn wéru ci. Waaw, kon su ko defee loolu itam di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel farata la. Maa ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu yi, ndax defe naa ku jàng Kifaayatu Raaxibin gis Seydi El Hadji Malick Si nam fa binde, nga xam ne même xulaatul mutasawifa sax, ñi nga xam ne ay mutasawifa lañ te ëppal ci tasawuf bay def naka su dul noona, tam du doon leen jubbanti, dafay dal ci seen kaw ba nga jàpp ne góor gi xanaa moom tasawuf gi mu doon woote dafa nekkul ci moom. Ndax alxaqu xaqu an yutba, dëgg moo gën a yell ci li ñuy topp. Waaw, kuy topp da ngay topp dëgg. Ah, kon naka la mën a seetaane ilimaan ju koy jiite di fooyee julli gi, war a mën a béral? Te Seydil Xaaji Maalik xam na qaadi ma Jaxate Kala, xam nga, xam na xam-xamam. Moo tax même ñi jàngale qaadi ma Jaxate Kala sax am na ci ñu wax ne Seydil Xaaji Maalik Si ci ay ndongom la bokkoon. Boo ñëwee nag ci histoire Seydil Xaaji Maalik di ko jàng, doo ci gis ay sëriñam, doo ci gis qaadi ma Jaxate Kala. Waaye nag ci qaadi ma Jaxate Kala buñ la ko jàngalee da nga gis Ci ay ndongoom da nga ca fekk Seydil Xaaji Malik. Kon mën na maa wax foofu ne Seydil Xaaji Malik kon xam na xam-xamu Qaadi Majaxate Kala, kon xam na ko, ndax même doon na àbb Qaadi arud bi mu defoon te muy mubayyinul ishkaal bi Qaadi def, Seydil Xaaji Malik doon na ko àbb ci Qaadi, kon xam na àlluwaam, xam nga. Kon naka la koy jiitale ci julli, mu jullee nu dul noona ba noppi mu bàyyi ko ca noona? Benn mu xam ne ilimaan ji day fo, wala bu ko xamul woon mu xam ne ndekete ilimaan ji kat waruñu ko woon a jiital, ndax koo xamul fu àlluwaam toll naka nga koy jiitale ci am mbooloo pour mu jiite leen julli? Te ilimaan yi nekk fi, ilimaan ji nekk fi, naib bi nekk fi. Waaw, kon nag loolu xam naa ne lu jar a bàyyi xel la. Waaw, xikaayaat yi moom day bari, gaa yi dañuy nettali rek di nettali, waaye bari na lu ñuy nettali loo xam ne la koy weddi mooy mbindum kañuy nettali ca moom. Waaye nag ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi koy nettalil ay wax, ñi ngi koy nettalil ay wax yoo xam ne moom mësula dégg wax yooyu sax, waaye ñi ngi koy askane ne moo ko wax. Di nettalil Abdullah ibn Mas'ud ay wax yoo xam ne mosu koo dégg, di ko nettalil Abu Musa al Ash'ari, di ko nettalil ñeneen. Naka noonu la ñuy nettaleele itam Seydil Xaaji Malik wala keneen ay wax wala ay jëf yoo xam ne dañ leen koy askanale, fekk loolu ñoom dañ nañ ca ba set ca wecc, baraata dhi'bi min dami ibni Yaqub. Waaw, loolu daal bëggoon naa kenn ku nekk xam ko. Su ko defee ñu ngi jégglu bu baax a baax ci kàddu yi. Yàlla nañu Yàlla defal sutura, Yàlla defal ñu tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di siyaara Sëriñ Babacar Diallo ak mboolem ñi ne ci groupe bi. Al Oustaz Alioune Sall, vidéo bii ak lim si nettali mi ngi may fàttali loo xam ne càkkutéef la. Yàgg naa ko waxantu muy mboolem jotaay yu mel nii, ñu di ko tuddee ay gàmm ak ay conférence ak ay màggal ak jotaay yi ay borom xam-xam di tase di jotlante kàddu. War naa am koo xam ne liggéeyam mooy bu jotaay ba tàmbali rek moom ma nga yor bigam ak kayitam di déglu njuumte yi jàll. Buñ noppee balaa jotaay ba di tas ñu jox ko kàddu gu mujj mu jubbanti rëq-rëq yaak njuumte ya fa am. Bu njuumte amul ñu xam ne macha Allah, balaa nit ñi di yóbbaale ak réer. Alioune Sall li mu nettali, maa sami'na bi haada, maa sami'na bi haada min abaina al awwalin, maanaam xista boo xam ne ñun mësuñ koo jàng ci téere, mësuñ koo dégg ci kenn. Man de ci moom laa ko njëkk déggee, te jàpp naa ne ñu bari ci moom lañ ko njëkk déggee, ci kilifa goo xam ne sorewul yàggul, kenn la ci kilifay réew mi, taarixam di lu ñu yittewoo, lu ñu jàng di ko nettali fu ne, bind ko fu ne. Kon bu ci nettalee lu ni toll, rawat na li ci ne ci ay njaxas ak yàq-yàq nag ak i njuumte, mu doon lu bees tàq. Alioune Sall war naa leeral fan la jëlee lii mu nettali, waaye na ñëpp xamit ne balaa dara di xew moom na ñëpp xam ne wax ji wérut ngir ay mbir yu bari. Maandu maandu lay wax, waaye moom day mel ni xamut luy maandu. Bu demee woon noonu day mel ni Baye Xaali ma Jaxate Kala ci boppam xamut luy maandu, bu fekkoon ne da doon def loolu ngir napp maandu maam Alxaaji Malik Si. Maandu mooy bu nit juumee nga jubbanti ko, waaye gis ku juum seetaan ko ci njuumte, subhanallah, loolu safaanu maandu la. Foofu maandu amu fa place. Ku juum mu wóor la ne dafa juum, rawat na ci lu toll ni julli, nga seetaan ko, loolu sore na ak maandu lool lool lool. Waaw, beneen bi mooy julli bu ñuy wax ay sujood xabla ak baada ak ku juum la, ku juum bañ nañ ko sax ba sujoodu sahwi, waaye sujoodul amdi amul fenn. Ku tay nga xam ne yow yonent Yàlla Muhammad nii la daan jullee, mosu koo soppi, nii la ko taqoo, mosu koo bàyyi, nga xamee ko noonu ñëw di def la neen loola neex, yow julli woo da ngay fo. Kii julli tisbaar ne man dama koy biral, kooku julliwul day fo. Waxuma la daa war a julliwaat, waaye daa war a tuub, Daa war a tuubal Yàlla tawbatan nasuuhan ci njombe woo mu def. Moo tax loolu du lu woyof. Ay boroomi xam-xam, kilifa yu ne toll nga askane leen di fooyee julli. Beneen bi nga jàppee leen ne maanaam wala yow ci sa bopp yow daa mel ni yow xamoo maandu mooy lan. Maandu du gis dëgg noppi ci, du gis kuy juum nga seedaan ko ci njuumte la, du gis kuy tay taylu def naka sa noona nga mën caa wax noppi ca, loolu dara du ca maandu. Maandu mooy ku juum nga jubbanti ko, kuy tay taylu def naka sa noona nga laabiri ko. Moo tax dëgg-dëgg lii njuumte la, macha Allah. Am na nag xissa, am na xissa bu ñuy nettali ci Baye Xaali Majaxate Kala, xëy na xaw naa niroo tuuti, sore na sax ak lii. Te almarhum Cheikh Tidiane Gueye bind ko ca téeréem ba, Alqaadi Majaxate Kala alladi ala llahi tawakkala. Mooy Baye Xaali mas naa dem ci dëj, kilifa gu faatu, Baye Xaali teew fa, beneen borom xam-xam bu magoon teew fa. Nit ñi di wax lu bari, diw teew na, Baye Xaali teew na, kan mooy jiite néew bi, ku ci ëpp xam-xam ñoom ñaar, ku ci gën a doon kilifa, coow li ne kur ba yegg ci Baye Xaali. Nee na Baye Xaali dem gis kilifa googa ne ko: ah, nit ñaa ngi wax man ak yow ko war a jiite, yow yaay kilifa gi, yaa war a jiite, yaa ba raw. Maa ngi lay fàttali lenn rek, mooy kii faatu kilifa la, te kilifa ku koy jullee da ngay biral ñaan gi, jàngoo ko ca kaw. Aywa, ba julli jotee kilifa ga dem ca kanam, kabaar, mbooloo mi kabaar, mu commencé biral. Naka la commencé biral, Baye Xaali fekk ko fa, poñe ko, xëcc, delloo ko ca sàppe ga, dem jiiteel ko boppam moom. Ne ko mas ngaa gis kuy biral julleeg néew? Kilifa ga ni ko: ah, yaa ma ko wax. Mu ne ko: waaw, da ngaa xamul dara, boo xamoon dara bu ma la ko waxee da nga xam li ma la wax wérul. Waaw, lii daal ñëw na ca Alqaadi Majaxate Kala alladi ala llahi tawakkala, Cheikh Tidiane Gaye bind ko. Waaye lii moom, maa sami'na bi hada fi lmillati al axira in hada illa ixtilaaq. Waaw, njuumte la de, wax dëgg Yàlla. Sëñ Aliou Sall ci boppam bu settantalee lii mu wax te ak li mu mën a jur nag, maanaam yu mel ni daf mën a jur lu bari. Bokk na ci, am na yambar muy dégg lii rek def ko ngànnaay, bés mu ne dana ko essayé dem seeti benn waayam rek di def lu ni mel, di fooyee julli, di julli ci maatay ci anam goo xam ne subhanallah. Beneen bi mooy nooni kilifa yi danañ ko déglu ne xoolal ñoom ni ñu doon fooyee diine, ni ñu doon yàqee diine. Lu ci ne rek ay yu garaaw la yoo xam ne rek mën naa juddoo ci xeet net li nga xam dara wérul ci. Moo tax yii lu mat a wattandiku la. Bëgg a xoromal waxtaan yegg siwul fii, waru fee yegg.
Xam naa nag mbokk mi Seexul Xalif, da nga yaa ngi ci di nettali téere bi Sëriñ Seex bind te tudde ko Majhulul Humma. Man turu téere bi rek laa bëggoon nga firil ma ko ci olof, doonte xam naa sore nga wala génn ngeen, waaye firil ñu ko rek bala may dellusiwaat. Majhulul Umma lan lay firi?
Waaw kay mbokk mi, jazakumullahu xeyran, am na solo. Aha, waaw, maa ngi ñëw. Waaw, majhulul umma li muy firi mooy ki xeet wi réere. Waaw, ki nga xam ne dañu ko réere, ne buñ ko réerewul woon kenn du wuuteeg moom, te bu ñu ko réerewul woon danañ topp ay ndigalam, bu ñu ko réerewul woon danañ wattu ay tereem, waxalu majarra. Majhulul umma mooy ki nga xam ne mooy ki xeet wi réere. Waaw, même ñi koy tagg di ko way di ko tagg sax di ko fett su sax dañ koo réere. Ba ci ki doon wax ci xissa bi moom daf ko doon jéem a tagg, waaye tamit réere gaa tax mu waxee noonu. Waaw, nit dana toll foo xam ne ñi ngay nekkal duñ la xam. Waaw, duñ la xam, te ñi ngay nekkal duñ la xam. Aha, mënees na cee wax lu yaatu. Waaw, ki nga xam ne mooy majhulul am umma, waaw, ki xeet wi réere, réere nañ xam-xamam, réere nañ wilaayam, réere nañ. Sëriñ Cheikh sax mi ngi koy tagg ci benn qasida di wax ne wilayatuhu tabqa mada dahri bikratan tusaanu laha al asraaru ba'da irtixaalihi. Ci qasida bu yéeme moom itam.
Muy waxe ara malikan fi sultatin min jalalihi wa min ajzihi xatta staqarrat bi xaalihi, walakinahu yastacmilu alcaqla duunaha, wa hal carafa al aqwaamu ma fi jalalihi, mawaahibu ta'ti taaratan min ilahihi wa uxra min al aqtaabi an silki xaalihi, salaasilu siigat min safaa'i zabarjadin ila sayyidi al axlaaqi yowma ittisaalihi. Boo jàngee xasida boobu rek xam ne te dégg la muy wax, xam ne mooy majhulul umma. Nit ñi bëgg nañ ko nag, sopp nañ ko, waaye réere nañ ko, mooy xamuñu ko dëgg-dëgg nañ ko war a xamee. Waaw, réere nañ dayoom. Waaw, tabaarakallah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Waaw, jërëjëf jarabaat, yaa ngi am jàmm baax a baax. Am leen jàmm yéen ñëpp, nu bokk am jàmm. Xissa noonu lay mel, xissa noonu lay mel, loolul alxuraan rek, bépp xissa boo xam ne du alxuraan rek noonu lay mel. Waaw, bu nu ko misaalee ci jàngale, ki xissa bi jublu jubu mu ne alhamdulilah rabbil alamin, ki mu jubuwut mu denc rek la. Xissa bépp xissa boo xam ne du alxuraan karim, boo demee ci xilaas waxii la waxii la waxii la ya bari na fa lool, loolu rek lay tekki, amul benn problème incha allah. Jërëjëf, ñu ngi lay nuyu baax a baax, nuyu mbokk yëpp, di leen ñaanal barke tawfiq tey jégalu.
Waaw kay, asalaamaaleykum. Waaw, sama nijaay nag jot naa ko ne ko ah sa vidéo bi gaa yaa ngi ciy wax de, waaye nag lii la ci tontu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi boole ñu defal jàmm. Xam naa ne di nuyu waxul jàll xaq yëpp, waaye di nuyu sëñ Abdul Aziz mi ñu indaale, di ko jaajëfal macha allah. Xam naa ne topp guma audioom yëpp, waaye yu bëri ci déglu naa ko. Di nuyu Cheikh Al Khalifa Aboubacar Mbuub, ñu ngi koy ziara bu baax, di nuyu Alaaqa Jibril, dégg naa tontu ima Oustaz Alioune Sall bi, di nuyu ñu mbokk yi fi jaar yëpp. Waaw, xam naa ne day xissa bi moom ah nu muy wéree dana jaaxal ñëpp sax, parce que benn mooy soo toppee xissa bi A ba Z, xëy na Cheikh Al Khalifa lim ci joxe doy na pour ñu bañ a duggaat ci côté boobu répétition. Waaye suñ dellu siwaatee ci histoire rek, toppaat Seydi Hadji Malick ak Xaadi Majaxate ak histoire bi fi mu amee, man foofu rek laay gën a ñëw sax, mooy fi histoire bi amee dañu wax ne Tiwaawan la benn, ba mu koy gunge ba yoonu Njaasaan ñaar. Nan xool Xaadi fan la dëkkoon, lu mu wuti yoonu Njaasaan, kooku benn problème am na ci, parce que ku jógee Tiwaawan di dellu fële kër Makala, yaakaar naa doo wuti woon Njaasaan dara, xanaa Pire ngay jëm, waaye doo jëm Njaasaan. Benn ñaar, Xaadi nañ xool kañ la génn àdduna ak kañ la Seydi Hadji Malick ñëw Tiwaawan, kañ la Xaadi génn àdduna ak kañ la Seydi Hadji Malick ñëw Tiwaawan. Foofu rek suñ fa duggee danay gisaat leneen loo xam ne day weddi xissa bi. Boobu mooy bi gën a gaaw sax pour weddi xissa bi. Wax soriwuma sax ci jàkka ja, ñaata borom xam-xama fa nekkoon, lu tax sàbbaaluñ ko, sàbbaal nañ ko, yooyu yëpp sax lu dugguma fa parce que borom xam-xam yi wax nañ ci. Waaye nañ xool xissab génn àdduna Seydi Hadji Xaadima Jaxate Kala ak sancuk Seydi Hadji Malick Tiwaawoon, ñu xool 1902. Waa kañ foofu rek soo fa duggee day weddi lépp. Ñu ngi ziyaara ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.